Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog jee xewoon ci diwaanu Thiès kaay ñeel faatu nag ab soxnas belge bu nga xamante ni mi ngi doon wokki turu José Christian Thielmans. Loolu la ñu àttee ca tribunal bu grande instance itam bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, bisub 23 ci weeru mars atum 2025. Moom waa ji nga xamante ni moom mu ngi wokki turu Asar, nekkoon saa borom këru soxna si nag, daal nay jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo àttekat yi. Ñëwaat itam bu baax a baax nag ci yaatal nag ca la nga xamante ni moom moo xewoon digganteem ak nga xamante ni moom moo di soxna si nga xamante ni moo faatu, te sax ab néewam daal ci itam nag àllub Dakar mbay la ko suuloon. Loolu lépp daal itam nag mbokk daal nag enquête yi daal na koy feeñalaat ak itam daal luñ ci mën a jàpp rek nag ñoom ñaar daal seen nekk itam nag la andi woon ci rek moo daal nag njabootu ka nga xamante ni moom moo di Asar nag bi ñëwoon dëkk ca kër gi nga xamante ni nag moom soxna si Belgique bi nag moo ko tabaxoon nag ngir dem sax dëkk fa. Loolu nag nakari woon lonkoloo nag bëggoon sax nag ñooñu génn kër ma itam sax dem nag ba nag ay daa digganteem ak nga xamante ni moo di borom këram bii di Asar. Noonu nag la faatu nag moom Asar nag daal di jël la nga xamante ni moo di néew ba yóbbu ko ca àllub Dakar ma nag daal di ko fay suul. Benn dëkkandoo nag bi nga xamante ni nag xam na bu baax a baax soxna Belgique bi nag di ko turu Y Njoon daal moom sax xibaar yi xam ne nag moo di sax moom moo itam nag demoon sax nag def nag ab déclaration ca commissariat central bu Thiès nag ci jamono boobu nag xamal ko daal nag soxna Belgique bi daal kenn gisu ko fenn. Gannaaw daal nag ab dossier bi nga xamante ni nag ñoom ñii di waa élément wu section de recherche bu Ndakaaru bi itam nag jël en main nag la nga xamante ni nag moom moo di mbir mi. Ñoom nag ci ab enquête bu nga xamante ni saa itam nag xuut nañ ci daal nag dem saa nag ba itam yootun daal nag Asar loxoom génn ci itam nag lañ ko jàppe woon saa ba sax moom mi nag moo leen woon daal bërëb ba nga xamante ni foofee la daal di suul soxnaam si nii nga xamante ni nag mi ngi ki turu José. Loolu itam daal nag mbokk yi sax moo taxoon daal ca kanamu àttekat ba nag bisub 23 daal lu bëree bëri te nag dem na sax ba leer. Waaye itam nag moom soxnaam si di SN itam nag moom Asa itam nag bokkoon sax ci ki nga xamante ni nag yoon da ko tegoon loxo ci dossier bii nii. Ñoom itam daal nag ci kanamu àttekat bi sax daal nag moom procureur li mu sàkku rek moo daal soxna si daal na ko itam nag yoon daal dañ nag 5 atu kaso yi nga xamante ni daf ko ngir dem sax nag bañ a wàllu nit ku nga xamante ni daal nag dafa nekkoon ci ay jafe-jafe. Waaye itam nag li ñeel nag moom mi nga xamante ni moom moo di entrepreneur bii di Asar daal nag moom daal li procureur sàkku rek moo di na ko yoon itam nag daal daan daal giir dundam gannaaw itam nag daal ñaawteef yi nga xamante ni def na ko ci soxnaam si nga xamante ni daal nag ñoom ñoo dëkkoon foofee nekk ci diwaanu Thiès kaay. Mbokk yi, ci itam rek mbirum borom ñaari tur yi la ñuy àddu wax daal nag ci itam nag liggéey bi nga xamante ni daal élément wu brigade de recherche bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar daal nañ ko amal itam jàpp daal 47 bu nga xamante ni saa ko koy daal nañ daal nag ab taskatu xabaar la nekk itam nag ci benn télévision bu siiw nag ñu koy woowee ci turu Kajoor Cissé. Moom itam daal nag neen daal nag jàpp nañ ko sax ci bërëb bu liggéeyukaayam. Moom itam sax daal lu tax nañu jàpp ko daal moo nag ab itam sax exploitation bu nga xamante ni nag ñoo ko doon amal nag ci téléphone kii di Ibrahima Madick Seck. Moom nag ba jamono bii may wax ak yéen daal nag dañ ko itam nag sax daal di placé en garde à vue itam rek di ko toppee ren mbirum la nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi nag di xaareen sa ana ban dogal le procureur di ci itam nag daal di jël. Mbokk yi, ñu itam rek àdduna nag itam daal nag ci beneen itam nag liggéey bu nga xamante ni daal nag mbokk yi ba tey rek ñoom ñii di élément wu brigade de recherche bu Kër Massar daal nag itam amal daal nag ñeel sax borom ñaari tur daal neen sax daal ñeenti nit yu nga xamante ni nag ñoom sax dañuy itam nag daal di jàpp nag gannaaw ab renseignement bu nga xamante ni nag jot nañ ko ñoom nag ci ab benn kër bu nga xamante ni nag ñu ngi foofee ne ca quartier bu ñu naan cité pénitence bu Kër Massar nag foofee la ñu itam nag daal tegee loxo nag fekk foofu sax la nga xamante ni nag moom moo di drogue ak itam sax nag la nga xamante ni nag moom moo daal ay lubrifiant ak itam sax nag ay yeneen itam nag jumtukaay yu nga xamante ni daal nag ñoom borom ñaari tur yi ñoom ñoo ko doon jëfandikoo. Ñoom sax nag li xibaar yi daal di xam ne nag moo di itam sax nag bi ñu leen tegee loxo daal dañuy avoué la nga xamante ni nag loolee la leen toppee itam nag mu di daal nag ñaar ñoom nag ay étudiant, kenn ki di ki turu SM Gueye, keneen ki nag di ki turu CTA ak itam sax nag ñeneen ñaari commerçant yu nga xamante ni nag kenn ki mu ki turu PO Ndiaye ak B Sow. Ñoom ñëpp itam daal nag jamono bi sax may wax ak yéen daal nag daal nañ leen placé en garde à vue, dinañ itam nag toppee daal nag booloo def ay ñaawteef ak itam sax nag di joxe nag la nga xamante ne moom moo di doomu jàngoro bii di VIH. Mbokk yi itam rek ba tey rek ci beneen itam nag mbir bu nga xamante ni daal ñu ngi ko itam nag doon àtte nag foofee ne ca tribunal bu kese ay itam nag ñeel daal nag benn borom kër bu nga xamante ni daal nag moom sax li ko itam nag yoon di.
Toppee itam moo nag juróom nag ab soxna itam daal nag di ko jox saa yeneen góor ñu koy tëddee. Loolee la itam nag xibaar daal di xamle. Loolu nag mi ngi am ci benn village bu nga xamante ni nag ñu ngi koy wax Caay, nekk itam nag ci département bu Tivaouane. Am nag itam nag ñaari nit yu nga xamante ni daal nag saa ñoom daal li ngeen itam toppee daal moo nag mbirum borom bu xaaboo itam nag doon itam nag sa sekk ak xale bu itam nag jigéen bi nag bëggoon ko itam nag sàkku. Loole nag mi ngi amoon saa mbokk yi atum 2022, gannaaw saa ba nga xamante ni nag moom soxna si itam nag dem na saa ba porté woon itam nag plainte daal foofee nekk section de recherche bu itam nag Thiès daal. Noonee itam nag lañ daal di jàppee ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di góor ñoo ngeen ne kenn ci ñoom itam sax nag di borom këram ak ay xaritam daal saa amoon na saa itam nag mbokk yi daal ay ñaari nit yu nga xamante ni daal nag bàyyi woon nañ leen. Waaye daal mbokk yi nag dossier bi daal jamono bi mu ngi ci itam nag loxo yoon daal. Neen saa daal procureur moom li mu sàkku itam nag ki ña nga xamante ni daal jàpp nañu ne moo daal ñu tëj leen daal 15 at yu nga xamante ni nag dañ koy doon tëdd itam daal ngir saa nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo doon def jëf ñaaw ji nii ci soxna soosee ne. Ak itam nag lu mën am itam daal nag doon saa nag ñoom seen ay avocat nag daal nañu nag sàkku nag ñu bàyyeen daal yoon nangul benn yoon nag ca la nga xamante ni moom moo di dogal boobee ne. Mbokk yi, ñu itam rek àdduna ci itam nag beneen mbir bu nga xamante ni nag dafa ñeel daal benn étudiant bu nga xamante ni nag moom sax mi ngi wéy ki turu itam SA Diallo, moom nag di étudiant en licence 2. Moom nag liñ ko itam nag toppee daal moom nag daan sàkku nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni sax nee nañ daal mi ngi tolloon ci 12 at. Loolee la xibaar yi daal di itam nag xamle. Ñoom ñaari daal nag neen saa nag gannaaw saa ay relation yu nga xamante ni nag amoon na itam nag seen diggante saa dem daal nag ba wajuru xale bu jigéen nag xam loolu saa dem nag ba porte plainte foofee ne ci fa ma xam ne doon ne benn. Loolee itam nag la ñu àtte daal nag. Waaye saa ak lu ma tam daal nag moom mi nga xamante ni nag moo di xale bu góor bi daal saa daal ne avoué nag li nga koy toppee yëpp moom moo ko itam nag daal di def. Mel ni itam saa nag ko nga xamante ni daal dafa jëflu woon ci kanamu àttekat bi. Tax itam daal nag gannaaw sax mbokk yi daal réaction yëpp daal nag moom procureur li mu sàkku def moo daal moom xale bu góor bi nañ ko daan nag 10 atu kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd daal ci nag ñaaw téef yu nga xamante ni nag mu nga doon def ak xale bu jigéen bi nga xamante ni amul lu dul 12 at. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, soxna si ma leen bëgg a tegal dafa jëloon taxi, maanaam moo di xeetu oto yooyu nga xamante ne léegi daal da nga koy commandé ci sa téléphone det. Moom nag daal ndeke ab jéey daf ko cee daal di fekk, ndax nag ki nga xamante ni moo di chauffeur bi daal moo ko agressé ba gaañ ko. Ni mbir yi demee itam nag mbokk yi daal daal na koy nettali suñu yéen itam nag mbokku taskatu xabaar, ñu bàyyi leen ngeen déglu ko.
Waaw, dama commandé ci plateforme Yango bi vers ay 13 heures et quelque. Ma mu jëlee ma fii nii, ma war ma yóbbu côté Golf. Ñu génn tuuti, ma ne chauffeur bi doo may ma def dépôt. Bi ma defee dépôt, somme 400 000, heure baa ngi fi ak lépp ak heure dépôt bi. Après ma duggaat ci oto bi, jël 200 000 yi ma yoroon dugal sama pochette ak sama ñaari téléphone yi ma yor. Léegi ñu dem ci yoon bi noonu, soo ko gisee sax li ma wan naan photo bi sax ci biir oto bi déjà laa ko photo wee ci yoon bi ñu dem. Biñ demee ba tollu cité Aline Sow, ma ne gis nga photo bi ci biir oto bi laa ko photo wee. Waaw, boobu maa ngi ci biir oto bi, maa ngi ci biir oto bi toog. Waaw, ci ginnaaw laay toog d'habitude, xam nga rek nit boo xamul xamoo ko, c'est pas évident ngeen bokk fi ngeen toog. Maa ngi toog ci ginnaaw ci chaise passager bi. Biñ demee ba toll ci cité Aline Sow bi, ma ne ko sëñ bi yaakaar naa fii laa jëm, parce que ci polisu Golf bi laa dem bu bees bi, mais xaw ma fa ndax gëj naa foofu bi ma gënee nekk xale, donc miinatuma fa. Mu ne ma noonoo defoo fi point bi. Ma ne ko waaye su nekkee fii laay wàcc, xanaa di nga ma fi may? Mu ne ma déedéet, fi nga def point bi laa lay may. Ma ne ko ah, bëgg jàmm rek, parce que aussi c'est pas évident nit ngay xëccoog moom. Ma ne ko localisation bi de moo ngi nii, localisation police bi ñu ma yónnee. Ma wan ko ko, mu ne ma teel sa localisation soxna si, fi nga def point bi laa lay may. Ma ne ko waaye sëñ bi bul ma yóbbu. Mu wiiri ak man, jëlaat tali BRT bi, mu dem ba tolloowaat ak intersection bi. Ma ne ko doo gis nga localisation bi nee na nga jàdd gauche. Moom mu jël côté droite. Ma ne ko sëñ bi yaa ngi may yóbbu di tontuwuma sax. Léegi fi nga xamante ne foofu laa doon jëm, ma woo leen, maa ngi ko def haut-parleur. Mu ne ma léegi passe ma chauffeur bi ma wax ak moom. Ma passe ko chauffeur bi, ma ne ko léegi waxal ak kii, xanaa di nga ma yóbbu fi ma jëm ndax man xaw ma fii. Faalewul kooku tamit. Ma ne ko xaawul, mu coupé. Bàyyi ma ne ko bàyyi ma seetaan ko xool fu mu jëm ba pare.
Ndax oto buy daw mënoo wàcc. Mu dem ba fi mu ne foofu la point bi nekk, mu taxaw rek fay oto bi. Man tamit ma jël sama téléphone, ma comme moom boobu ba léegi wax ak moom faalew ma, te ay xuloo ak yooyu mën na ñàkk. Yaakaar naa si dangay dem ak danga may fay. Ma ne doo fi nekk di wax sax, xaama woo kii, envoyé ak sama localisation, moom mu tegtal ma, ma fay ko, mu dem, ma dem. Diggante bi may woote, ñu naan ma foo nekk, ma koy expliquer, partagé naa sax sama localisation. Mu ne ma d'accord, taxawal sur place, ma jël si la. Instant yooyu balaa maa coupé téléphone bi, taalaat na oto bi mu départ. Boobu maa ngi si biir oto bi. Moom sax bi mu commencé dem, ma ne ko: "Ii, yow sëñ bi, yaa ngi demaat di, foo ma yóbbu?" Mu ne ma, baal leen ma si kàddu yi, mu ne ma: "Damay yóbbu sa ndey nga naan ma foo ma yóbbu." Ma ne ko: "Ii, yóbbu moom doo ma ko def." Moo tontu ko loolu. Mais nag diggante boobu vraiment tiit naa, sama fit bi commencé dem, mais ma calme, ma garder sama sang-froid. Ma naan ko: "Yow sëñ bi, xanaa sañoo maa yóbbu de? Yow indi nga ma fii ma xamul, nga bëgg ma yóbbuwaat." Ku xam golfu xam na am na tali bu nekk ci ginnaaw, am na fu ñu bind Maison Trésor. Ñoo tourné ci tali boobu rek, Yàlla mi dara teewul, ndax maa ngi naan sama xel de, Yàlla na ma Yàlla dimbali ci lii. Léegi ma gis benn policier, ndax oto bi vitre teintée la, soo yuuxoowee kenn du la dégg. Te xam naa ni su ma fa nekkoon di xuloo ak moom, waxal jàppal bàyyee, wala ma fay jéem dara, su verrouillé oto bi dina metti ci man. Te gis nga ni ma toll, doole góor ak doole jigéen, su ma fa jéemoon dara tamit dina ma ëpp doole. Ma teelu ko ba tolloo ak policier bi, ma ubbi bunt bi, ne policier: "Dimbali ma, kii mu ngi ma yóbbu," ndax boobu oto bi mi ngi daw. Mu droité ci kanam. Moom li ma woo policier bi sax taxul moom mu taxaw, mais le fait ma ubbi bunt bi moo tax mu taxaw, ndax ñëpp xaw gis nañ ni oto buy daw, bunt bi ubbeeku, ñi ci biti dinañ xam ne lii du jàmm. Moo tax mu ubbi bunt bi pour alerter nit ñi ni man maa ngi ci danger. Mu taxaw fekk ma fi ma toog, fekk policier bi dox na ba tolloog oto bi sax, ne lii la la, moom faalewu ko, mu romb ko nii policier bi. Yaakaar naa maa ngi waxee ci internet, moom dina ma dégg. Mu romb ko, ñëw fekk ma ba fi ma toog, tekki lunette yi ma takkoon, mu sànni. Ma ne ko: "Yow looy def nii?" Mu ne ma: "Indi ndeyu sa téléphone yi ak sa saak nga naan ma looy def nii." Policier bi moo ngi taxaw, ndax lépp looy tey su nekkoon man ak moom kese la, soo ko waxee ñu ne ba ay wax la wala lii wala cinéma la, mais policier bi mi ngi taxaw, mi ngi dégg, mi ngi gis, ndax dafa sax jàpp ndiggam naan lii est-ce que dëgg la wala du dëgg. "Indi nday téléphone bi ak sa saak bi nga naan ma looy def nii." Si la commencé xëcc ma di dóor sama kanam bi. Man maa ngi jàppandu sama saak bi, ne ko, ma ne ko duma la ko jox. Muy dóor sama kanam bi naan ma: "Bàyyi ndeyu saak bi, bàyyi ndeyu saak bi." Dóor mu dóor yu métti. Saak bi moo ngi nii si néeg bi, mën nañ la ko indil nga gis état saak bi nu mel, ndax saak bi comme dafa am chaîne, xam naa mu laxasu sama loxo bi, mu koy xëcc, moo tax baaraam bi gis nga dafa damm. Donc moo tax, waa moo tax ñu bu mu jàppee di xëcc, man ma jàppandu sama saak la, ne ko sama téléphone ak samay saak moom doo ko yóbbu, ndax sûrement da kaa bëggoon a yóbbu balaa policier bi intervenir, mu taal otoom dem. Su boobaa dina naqadee gis, wala tax lépp ci téléphone bi la amee, su ko yóbboo foo koy gisee. Noonu daal la demee sama diggante ak moom. Man maa ngi ko naan kii bëgg naa kaa sax xam moom lan la ma bëggaloon exactement, ndax su ma gisul woon policier tey heure bi fu ma koy waxee ak sama njaboot, ndax maa ngi ne su ma paree dem jàppale sama yaay, nduggali ko, ndax chaque année maa koy toggal feet, man maa koy dimbali. Sama yaay jëm na mag, sama mook sama papa lekk nekk ci kër gi. Événement bi sax moo góorgóorlu ndeysaan ba togg lu ñu lekk. Sama mag bu jigéen bi doon def vidéo bi, moom mi ngi sëy, mi ngi këram. Sama beneen rakk bi moom moo ko doon jàppale, ndax dafa yor bébé bu ndaw. Donc maak sama yaay nekk kër, ma ne su ma jógee samay activité ma dem jàppale ko, nduggali ko, xool lu mu soxla ma defal ko affaire yooyu. Far Yàlla ndogal bii ñëw.
D'accord, moom bi mu la doon dóor, ndax tey nit ñi ñëwoon nañu pour jéem la jàppale, wala bi mu la doon dóor daf la doon dóor ak loxo wala arme la la doon dóor?
Non, dóoruma ak arme, loxoom la doon jël. Gisoo fii nii ni coup bi neewee fii, du gis ngeen fii nu mu neewee? Xam nga lii ku ko gis xam ne coup la. Soo xoolee gis nga dafa neewee. Coup bi la dóor fii, sama fii toj. Après soo gisee sama bët yi fii, gisoo nu mu xoolee ko, mu dóor ma fii si bët, sama bët yi commencé nag néew yi. Mais instant yooyu yëguma woon sax kii bi, ndax dama tiit.
Dama tiit bu baax a baax a baax. Si laa jàppandu sama saak ba mu dëgër rek. Ay loxoom la doon dóor, mais wax xëy na doole góor ak jigéen bokkul, te yaramu jigéen aussi dafa xaw sensible. Am na après nit ñi bi ñu comprendre, am na nit yu commencé ñëw, mais après policier bi nag, macha Allah, intervenir na. Moo ngi noonu.
D'accord. Moom, c'est la première fois nga jël ko? Comme souvent ay nit dañu am ay seen ay clients fixe, wala bi mooy c'est la première fois nga jël ko?
Bon, waaw, man de loolu sax d'habitude yebuma ko, ndax man Yàlla def na Yango, mën naa ne bokkoon naa si ñu doon def seen ay promotion, ndax depuis bi plateforme bi existé Sénégal ba léegi, tout le temps dama doon wax naan Yango dafa sûr, Yango Yango laay jël tout le temps. Moo tax wax man boog dama si doon gis sécurité ba tey jii lii bi ma si dalee.
D'accord. Bi loolu amee, sur le sang après dañ la évacuer yóbbu l'hôpital wala moment yooyu nan nga réagir?
Waaw, bu mu amee si saa si, policier bi moom, comme si lépp si bëtam la xewee, moom moo ko jël yóbbu ko si poste bi àndal ak man, ndax man bi may dem sax boobu gisuma sama daal, takkaay yi ma takkoon yëpp wadd na, téléphone bi aussi gis nga mu doon xëccoog man, gis nga ko nii toj na, ndax lii gis nga téléphone bu bees waaye gis nga ko nii toj na. Donc li nekkoon la nekkoon di xëccoog man, sama yi ma takkoon yëpp wadd foofu, samay dàll sax gisaatuma ko. Mais policier yi mu ne ma comme nii état bi la la dalee nii ngay demee ñu xool la nga doog a dem faju ji. Diggante nag bi may dem police bay génn, sama bët yi fekk na néewi na, gisatuma, ak sama col, comme man voilé laa, damay muuru, sama col bi yëpp tas et tout. Voilà, mu nekk naqar bu ma métti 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 sama àdduna trop la.
Bi nga paree police ci lañ la évacuer hôpital?
Waaw, bi ma paree police ci lañ ma ne yow demal faju ji, au moins nga tal sa bopp, comme moom lii ci kanamu agent de police la xewee, ñi li des yoon dina ko def. Ñoom aussi taxawu bi nekk taxawaay bu rafet, mooy police Golf bi gaaw déglu la, wax jox la aussi sa cër, te d'autant plus que agent bi moom moo ñëw wax lépp lu xew, man nekkaatuma fa presque di expliquer dara.
D'accord. Waa ji tey ba mu doon xaymaal jëmmam, comme ban genre jëmm la lay jox, sénégalais wala étranger, dafa xees wala dafa ñuul?
Non, sénégalais la, sénégalais la de teint foncé, ba xëy na taay bu yam nii rek ma, parce que jotuma ko xool bu baax a baax, parce que man d'habitude sax naturellement duma xool nit. Donc comme yóbbu ak indi la rek, aw moon lu ma koy xool bu baax a baax. Te biñ toogee ci police bi aussi boobu métit bi te sama bët yi commencé na néewi, donc mënuma ko woon xool jaxran xam nu mu mel exactement. Chauffeur bi su ay pexeem antu woon, da ngay bokk ci ñiñ naan gis nañ benn femme bu ñu sànni fële tey ñàkk na bakkanam, te après ci lan lay mujj? Yaay ñàkk ndax da nga yor njaboot, say famille aussi ñoom ñooy ñàkk, te après dina gën a métti. Man su ma tëddee guddi duma sax mën a gëmm bët, ndax affaire yi day ñëwaat di ñëwaat di ñëwaat sama bopp, scène bi de tout le temps day ñëwaat en boucle ci sa bopp bi.
Par rapport ak douleur bi actuellement nii, je pense que sànq ma yaa ngi may wax ni loxo bi sax dafa damm.
Waa, douleur bi moom dafa métti, surtout baaraam bi ak bët bi nii. Guddi bi damay am problème gëmmu ko, ndax su guddee lay gën a métti, surtout sànq biñ ko changé nii defaraat ko bi ma jógee hôpital ba depuis sànq moo ngi métti. Su ma jëlee garab yi nii bi ngeen di dugg ci juste rek laa koy naan pour mu calmer wu, mais stress bi ak traumatisme bi moom moo la dul sax bàyyi, moo ngi noonu.
Sa xaalis ak say téléphone dara mujj si dem?
Waa, dara mujj si dem, sant Yàlla, ndax boobu policiers yi ñoo ngi taxaw, policier bi mi ngi taxaw aussi, nit yi commencé woon nañ di fa ñëw si lañ, ndax si lañ comprendre action bi lu xew. Ñu commencé wër nit ñi noonu naan dina ko gaañ, dina ko gaañ, ba sax am na ñu fa nekkoon naan kii rey na ko, di rey na ko noonu. Voilà, ma récupérer sama sac, ñu dem commissariat bi, mi ngi noonu.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Bu dee vraiment nag moom chauffeur bi ci kuréel googu la bokk nag, yaakaar naa war nañ ko mën a jàpp. Waaye tamit bu dee nag ñooñu dañoo ñëw ci réew mi nag ngir yombalal dem beeg dikk bi nag, war nañoo mën a xool bu baax a baax ñan la ñuy jël, ndax nag nga ni da ngaa ñëw ngir yombal dem bi ak dikk bi ba pare nag itam nag ña nga xamante ni ñoom ngay jël ñu lay liggéeyal ngir yombal lool nag, am na ci ñoo nga xamante ne ay defar ñaaw def nañ. Mbokk yi daal, yaakaar naa nag loolu moom yoon dina ci jóg bu baax a baax. Macha Allah, mbokk yi, am nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ni ngeen di àndeek ñu rek ci seen fait divers du jour yi. Waaye nag mbokk yi, ñëw ak yéen rek ci la nga xamante ni nag moom moo di Seen motivation tey nag mbokk yi, ku ne xam na ni moom moo di le 25 mars. 25 mars nag di anniversaire u benn góor goo xamante ni yaakaar naa Sénégal yëpp miin nañ ko, muy Serigne Babacar Sy. Moo tax tey daal mbokk yi, ay kàddoom la ñuy jël def ko kàddu yóbbal, ndax itam nag bis bu ne rek xam ngeen ñun nu ñuy doxee ak yéen motivation, dañuy itam nag tànn ay jàngat, ay kàddu, ay yóbbal yu nga xamante ni daal mbokk yi kat tey jii loolu lépp mën na dem ba jëriñandoo ñun ñëpp ci doomu aadama yi. Mu nekk daal mbokk yi itam nag ab itam genre médicament lay nekk rek, muy médicament wu xol ci ñu nga xamante ni dañoo dem ba découragé mbokk yi. Tey nag mbokk yi, suñu la nga xamante ni nag moom moo di motivation du jour, Sëñ Babacar danaa wax naan góor dina teral ku mu xamul, góor dina dimbali ku mu tane, góor dina xam lu jara wax noppi, waaye góor du def lum la xamal ci lu ñaaw wax ko, te góor du jàpp bàyyi. Mbokk yi, kàddu yi am solo yi Sëñ Babacar moo ko jàngale. Bu njëkk nag moo di góor dina teral ku mu xamul. Mbokk yi, kàddoom bi mu wax, sama xel dafay dem yenn saa ci action sociale yu nga xamante ni dañ ko fi doon def, ay nit yu am problème war a opérer. Yenn saa nit wala ne la kat ngir Yàlla sama tur bu mu ci feeñ, yëkkati teraanga gu bëree bëri ne kat lii maa ko ci def ngir kooku wér. Kon kooku am na alal, mi ngi dimbali koo xamante ni xamu ko. Kon kàddu Sëñ Babacar bii nag mbokk yi nag ñëpp bàyyi xel, nit du parce que danga koy xam rek nga dimbali ko. Nit même boo ko xamul nga xam ne diw mi sama moroom, maanaam sama mbokku nit la rek, ñoo bokk fuñ dëkk, sama mbokk sénégalais rek, ñu bokk diine ñàkk bokk diine yëpp ci yam mbokk yi, naa ko dimbali te Yàlla tax. Te nag mbokk yi, loolu moom Sénégal yaakaar naa moom solidarité boobu am na fi bu baax a baax. Waaye Sëñ Babacar itam nee na mbokk yi, góor dina dimbali kum tane. Nit nag bu la Yàlla joxee booli daf laa séddaleloo. Xam nga nit mbokk yi, nga am wërsëg, nga am loo añee, loo ndekkee, loo reeree ba denc, mu wóor la ni ka tey ji yow fii ak 1000 at doo xiif doo mar, ndax am nga loo ko jëndee. Mais nga xalaat koo xamante ni tey jii moom pour mu añ daf koy taaba taaba, pour mu reer daf koy taaba taaba, pour mu am liggéey daf koy taaba taaba, nga dindi ci sa wërsëg jox ko, mu nekk benn département mbokk yi. Tax sax mbokk yi, boo xoolee Yàlla asaka noonu la ko jàngalee. Tey jii boo dencee alal at nga am loo war a génnee, boo koy jox, jox ko koo xamante ni kat mbokk yi ku néew doole la. Boo ko joxee nag mbokk yi, loolu tey jii mën na nekk benn départ ci moom, ba moom itam ëllëg ci biir mu dem bay génnewaat asaka di ko joxe mbokk yi. Moo tax Sëñ Babacar nee na góor dina dimbali kum tane, waaye tamit mbokk yi, góor dina xam lu jara wax mu noppi. Mbokk yi, gis nga jamono bi ñu nekk nii, ñu bëree bëri seen làmmiñ lor na ay doomu aadama. Ñu bëree bëri itam nag mbokk yi, seen làmmiñ tax na mbokk yi ay gor dal di fay loru. Nit danga xam loo war a wax waaye nga noppi ko. Sama xel day dem yenn saay ci ay yenn information yu may jot, wallahi wal kitaabi, mu leer ma ni lii su ma ko génnee tey jii kat mën na tas ab pénc. Ma xalaat ni kat man mii sama liggéey dama ci jaamu Yàlla, te ëllëg ci biir kat dinañ ma laaj sama liggéey nu ma ko doon doxalee. Ma ni garaawul, naa bàyyi mu sedd. Benn exemple bu ndaw rek laa ci joxe. Thiès am na benn jamono am benn maanaam njaboot yu nga xamante ni ñu ngi Thiès, am ay problème seen biir, mbirum famille, mbirum kër. Am ku ma vocal bu gudd ne ma diw moomu Thiès ñëpp xam nañ ko, suñu kër famille moo ko jël jaay ko. Waaye nag nit ki lépp la def rek danga ci am kilifa. Ma am kilifa bu ma ci waxtaan, mu ne ma ah lii kat de bu génnee moom mën na yàq ab pénc, te nag moytu ñu naan kat famille sàngam diw moo ko yàq. Ma ne ko nag lii moo tax kon am kilifa am solo. Kon loolu nag mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Nit même boo amee pouvoir joxe information tamit, bépp information boo xamante ni kat tey jii dafa yàq pénc, nanga ko moytu. Moo tax Sëñ Babacar nee na mbokk yi, gor dina xam lu jar wax mu noppi. Waaye tamit mbokk yi, gor du def lum la xamal si lu ñaaw wax ko. Mu nekk nag loo xamante ni jamono bi moo fës ci réew mi. Am na ñoo xamante ni liñ leen xamee moo di gaay tapote leen bu àggee nangam ci ay kaa, ma joxe information ci diw, diw doomu diw li lay def. Mbokk yi, ana sutura?
Te pourtant ñun ñëpp ku nekk ci ñun am na loo xam te ne tey jii kat mbokk yi bu ko Yàlla fësaloon ci yow ñëpp bala ak koo mënti doon. Ñun ñëpp muy man muy keneen keneen am nga loo xam te ne def nga ko, buggoo sax mbokk yi sa waa kër xam ko, waxuma la ak waa penc mi. Te pourtant loolu def nga ko, Yàlla suturaal na la. Kon mbokk yi du lu waay wax xam rek wax ko, nañu moytu bu baax a baax, nañu suturaalante bu baax a baax mbokk yi, ndax ëllëg ci biir jar naa bàyyi xel de. Bis dina ñëw mbokk yi ñu gas kaam ba mu xóot dugal la ci. Waaw, bis dina ñëw ñu gas kaam ba mu xóot yeew la ba nga dëgër dugal la ci, won la ginnaaw. Te nag boobu mbokk yi foofu nag moom sa jëf rek moo lay itam nag wallu. Kon nañ jàng baax depuis léegi, nañu jàng def lu baax depuis léegi balaa moo trop tard. Suñu làmmiñ nañ ci génne lu baax yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nit ki na nga wax lu baax wala nga noppi. Waaw, fal yaqul xayran aw liyasmut. Te nag mbokk yi loolu jamono bi moom moo rafle politique bi, penc mi, këru diine yi, yenn saa ngi gis sax ñi mbubboo ay këru diine di xastante. Loolu lépp mbokk yi baaxul, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Te nag mbokk yi Sëñ Babacar Sy nee na gor du jàpp bàyyi, gor warta jàpp bàyyi, ku la Yàlla booleel nanga ko jàpp te Yàlla tax. Sëñ Babacar bokkoon na ci ay maanaam jikkoom tey jii boo ko présenté nit ndeysaan ëllëg ci biir bu ngeen àndee wala nga dem fa gisu ko ndey laaj kat ana diw. Kon loolu mbokk yi moom mooy jàpp te Yàlla tax mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Ngeen jéggalu rek ci baat yi mbokk yi, xam nga ne temps yi moom li Yàlla xam doy na, waaye Yàlla na Yàlla defal ñu force rek, defal ñu sutura macha allah. Nuyu nag bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fépp ci biir réew mi. Yaayu émission bi Adja Sukay Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ziar ko. Nuyu itam nag El Hadj Maodo Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medine Diop, Oustaz diaspora bi di ko ziar bu wér macha allah. Oustaz Mor Ngom moom itam nag borom Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Cheikh Thiam maa ngi koy ziar bu wér macha allah, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Ibrahima Gueye bëgg Fall sama xarit sama soppe, Serigne As Diop bu Sëñ Moussa Bass Alami maa ngi koy ziar. Aliou Tall yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Jande Ndiaye Monaco di présidente des jaam tukulóor de la diaspora moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon maa ngi koy ziar di sama jàmm bopp. Jaata Clarisse itam nag di sama jigéen maa ngi koy nuyu itam nag bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia ci Kidira maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Nuyu naa itam nag bu baax a baax Alaaj Jaaw Barcelona moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar. Ismaïla ba maa ngi itam nag ziar bu baax a baax macha allah. Imam Mansour Diouf Tivaouane maa ngi koy ziar itam nag bu baax a baax macha allah. Ak daal mbokk yi rek fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ni que rek jox nañ la suñu loxoy xol ziar la bu baax a baax macha allah. Ibrahima Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax suma juumul moom itam nag nekk ca Brescia suma juumul maa ngi koy ziar bu wér. Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Elimane Sarr yow itam nag maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah mbokk yi. Soxna Thiané Seck maa ngi koy ziar. Adja Marika maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ngoyka yow itam nag maa ngi lay ziar bu wér mbokk yi. Sama yaay Adja Mada Diop moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Sama jigéen boobu soxna Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Evans moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah mbokk yi. Kon daal mbokk yi nag mi ngi noonu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen nag itam ñi nga xamante ni da ngeen am seen produit mbokk yi, mu di ngeen di yëngatu ci mbirum immobilier, ngeen itam nag yëngatu ci lu mënti doon daal mbokk yi, ibbi nañ leen si suñu ay buntu ngir itam nag ngeen ñëw ñu ànd ak yéen fësale leen itam nag la nga xamante ne mbokk yi moom moo di seen ay produit ngir itam nag mbokk yi mu gën a itam nag jaar ca kaw a kaw incha allah rabbi mbokk yi. Ngeen di am jàmm ñuy am jàmm. Mën ngeen di envoyé tamit seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33, 76 290 40 33 mbokk yi jërë ngeen jëf. Ngeen di am jàmm ñuy am jàmm mbokk yi ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd.